Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax, sama waa ji Abdoulaye Diop, ah, sama xarit bi nga xam ni kenn du yow ci man. Aliou Ba, maa ngi lay bëggee. Yacine Pouye, yow tamit maa ngi kontaan ci yow ak auditeurs yi nga xam ne ñoom Maxtaar ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci suñu page Facebook boobu nga xam ne mooy RFM l'officiel, di ñëwaat seen journal des faits divers xalaas sur la radio leader, ah, RFM 94.0, ànd ceeg Ndoye Bane ak l'homme passe partout. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji, di la ziar bu baax a baax, di ziar passe partout, waaw, di ziar ñëpp ñuy déglu rek. Waa sa waa ji, sa grand foofu ne Ndiaye.
Ah, Ndiaye fi ñu toll nii xam naa ni Day noppalu ko rek, day noppalu ko rek Bane.
Voyagé wul. Ah, ki ma gis aéroport day. Ah, am na ku dajeeg moom aéroport de.
Ndiaye mënul dem fi ñu toll nii. Ndiaye fi ñu toll nii mënul dem. Xam naa Ndiaye. Ndiaye nag dafa ñàkk waayam nag, dafa ñàkk.
Waaw, gaayam, waaw.
Gaayam dëgg la ñàkk.
Waaw, waayam na de.
Dafa ñàkk waayam dëgg.
Waaw. Ah waaw, ñu ngi nii ziar rek di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñu koy seet daal Ñu ngi seet Ndiaye te wax nag mu ñëwaat nag. Gars yi namm nañ ko, waaw. Équipe bu xalaas bi namm nañ ko lool.
Revue de presse yi gars yi nam.
Revue de presse, waaw, gars yi namm nañ ko.
Jaajëf.
Mais ci loolu ne lom.
Aba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar bande, di nuyu auditeurs yëpp. Di ziar waa Sénégal, di leen baalu àq aussi ci tamxarit bi. Ci at bu bees bi, di ñaan Yàlla ñu fekkee xaaj bi jëm déwén. Comme ni ñu koy waxee.
Nu bokk ci.
Ñu bokk ci ñun ñëpp.
Amiin yaa
fekkee xaaj bi jëm déwén, ñi jiitu yàlla na leen Yàlla yërëm, xaaral àjjana. Di ziar Njaay bu baax a baax a baax a baax.
Ayca Ban.
Ayca.
Waaw.
Fi ñu toll nii seen biir kër gi ban dafa yëngu.
Sunu kër gan.
Homme de tenue yi, déedéet, yow xam nga ni boo koy RFM homme de tenue yi ban. Damay gis ay activistes yenn saa yi ñu jug attaquer la gendarmerie wala les hommes de tenue.
Lu ko yëngal? Lan mooy activiste?
Ah, mooy ñi ne ci internet bi rek.
Mooy ñooñu, mooy ñi amul liggéey, amuñu xëy, amuñu gont.
Yaa ngi woowee noonu. Man activiste laa leen woowee.
Non, il représente rien dans ce pays. Duñu ay référence, duñu dara.
Ay activiste lañ de.
Bokk nag ñooñu, du gendarmerie dina xuloog ñooñu.
Dañuy kaasal askan wi.
Waaw, ban askan? Seen bopp woy di wàcc, ñoo xam ne yow fii ngay xëy, fii ngay wàcc, yaa ngi amas tuut, yaa ngi gérer sa jabar, gérer say doom, gérer sa njaboot. Soo wàcc nag mën a toog, soo d'accordul ci li état bi def nga ni d'accorduma, soo d'accordee nga ni d'accorduma, ak yar ak i teggin correct. Ñun loolu lañ xam fii. Yàlla sax am na ñu ànd ak moom, yonent bi am na ñu ànd ak moom, mais bis boo koy wax na nga ko wax ci yar ak i teggin, ba pare ngay wax dëgg. 90% yi ngay gis ci Facebook beeg internet bi yenn xo Douane ña fa nekk ay gars yu correct, yaru, lislaame nag, jullite.
Dëgg la, dëgg la, mais.
Waaye nag ay nit ku tekkiwul, da ngay gis nit ku tekkiwul. Xam nga Sénégal internet moo yàq dëkk bi.
Ban problème ngeen am ak ñoom?
Waaye ban problème? Ku fekk gendarmerie di am problème ak ay activistes.
Mais kon ñoom lan mooy seen problème?
Dañuy toog Dañuy toog di manipuler askan wi, di wax lu dul dëgg. Xam nga toog sa néeg, jaal sa portable, vidéo sa bopp, wax lu dul dëgg ci réew mi dafa yomb, te ñi koy def dañoo bari. Sénégalais ñoo war a yeewu.
Quand même nañu bàyyi homme de tenue yi quand même. Ah, nañu bàyyi homme de tenue.
Non, non, non.
Nañu nekk ci nañu nekk ci homme politique yi ak yooyu, mais homme de tenue yi vraiment ñi waat. Nga xam dañoo waat pour servir seen dëkk. Maxtaar, nga tëdd di nelaw, ñu yor sa sécurité. Ngay dem voyage yi, ñu yor sa sécurité. Ay nit di ñëw ci dëkk bi, ñu yor sa sécurité. Mbedd mi xaw a ñuul kukku laaj lëndëm kii, ñu yor sa sécurité. Ñooñu Le minimum sax dama ko rus a wax, waaye dama ni le maximum de respect pour ñoom quand même.
Dama ne gendarmerie, police ak ñëpp ay nit lañu comme ñëpp. Su nekkul ci lu dul yoon, mën nga ko wax. Mais dans ci respect.
Mais baan fi ñu toll nii dañu gis ni da ngeen.
Mais defuñu laa dul lu dul yoon.
Fi ñu toll dañoo gis ni ñu bari ci yéen dañoo mel dañoo ne ci ay problème, te yéen bu ngeen nekkee ci ay problème xalaatu leen toog waxtaan ci wala dara, da ngeen di jël bar rek daal di dóor ci seen bopp. Lan moo waral fan yi Xaru xaru xaru.
Luy loolu? Lan mooy loolu?
Ci homme de tenue baan xam ngeen ni maa ngi seen kër, maa ngi seen kër.
Mooy police.
Waaw.
Non, na gars yi def très attention ci li xew parcelle foofu ci sunu waajooju.
Dañu def très attention, yow yaa ñu leeral.
Waa déglu ma ci Diouf. Nit ñi bari dañoo bind que ni dafa xaru. Nañ xaar enquête bi. Gis nga max la benn jàngal benn affaire. Du ma expert balistique nag. Expert balistique mooy ñi xam wàllum fetal. Tiire. Gis nga soo xaroo téye pistolet nga dóor ko sa bopp ni tell. Su gars yi ñëwee di enquête, ñi nga xam ne ay expert balistique la, suñu xoolee bën bën bi dinañ xam ki tiire ñaata mètre la tollu tiire. Dinañ xam ba xam waa ji moo tiire boppam. Nga soo tiiree boppam nga teg fii sa bal pistolet nga tiire. Soo teggee day am flamme. Maanaam pistolet su génnee bal ba pare day tàkk. Dafa am benn flamme bu muy génne. Su fekkee da nga ko teg fii tiire, su ñëwee xool dinañ gis flamme fii. Comprendre nga? Soo loxo bi yow di démb su fekkoon téye nga pistolet nga tiire ci pistolet bi, suñ ñëwee dina xoolee sa loxo bi, su expert balistique suñ xoolee sa loxo bi examiner ko dinañ xam ba xam loxo bi tiire na fital wala tiirewul.
La ñuy wax résidu de poudre.
C'est ça.
Am retour.
Day am retour. Comprendre nga? Loolu donc na nit ñi teey ci policier ba dafa xaru. Nañ ci teey.
Nañ ci def nànk.
Waxoon naa leen ca bu Tuubaa ba. Xale waaja rayoon ñaari doom ya. Man leen di ngeen dégg yuuxu foo leen ko foogewul.
Yuux dina jëp fuñ ko foogewul.
Bii tamit soo leen moytu yuuxu dina jëp fuñ ko foogewul. Naam policier bi fitalam la. Fitalam la. Waaye nañ xaar tuuti fii ak ngoon wala fii ak suba di ngeen ci dégg leneen.
La xewoon ci Tiwaawan.
Même famille am sax pour l'instant teggi nañ loolu.
Ah ouais.
Famille policier.
Ah, lu leer laa la wax.
Ah, dindi nañ loolu. La xewoon ci Tiwaawan nag.
La xewoon ci Tiwaawan à 90% leer na. Mais amee enquête bi.
Faw week-end bi ñuy résumé.
Waaw, à 90% li nit ñi foog looloo am. À 90%, mais nag ginnaaw enquête bi pareegul, nañ bàyyi ba fii ak ngoon tamit, fii ak suba di nga ci gis, di nga ci dégg lu leer, parce que corps bi ñooñu suul nañ leen.
Gis nga Abba, ci côté force de défense et de sécurité yi, moi je pense que il faut que nga génn soit nekk ak ñoom ci côté liggéey pour au moins yow bu ñuy wax nga mën a comprendre.
Yow noonu nga meloon.
Man bon, man en fait amoon naa benn position par rapport ak par exemple ci yenn réaction yi quoi. Mais gis nga bi ñu génnee dem ak ñoom tournée, ànd ak ñoom guddi fajar ci ndox nga gis souvent yenn risques yi ñu jël ak yenn ruq-ruqaat yi ñu dugg. Man je me dis que ni am na loo xam te ne peut-être mën nañ leen ko comprendre du moment que ñoom ay nit kese lañu. Dans un premier temps nit dong lañu. Ñu bàyyi seen lépp nag ñëw taxaw ne man dama ñëw taxaw pour défendre Abba, dama ñëw taxaw pour défendre diw diw diw. Donc le minimum mooy ñun waruñu leen pousser à ce que nit ñi di leen manquer de respect. Que ce soit ci mbedd mi, que ce soit même bu ñu juumee, mën nañ am ne ñu ko réglé nu dul toog ci réseaux sociaux yi di leen xarab ak.
Mais dañoo juumul, da amul benn juum buñ fi def. Seen liggéey la ñuy def.
Mën na am juum sax ban c'est comme.
Non, liggéey mën nga cee juum.
Ni ma tuddee juum mooy mën nga juum ci sa liggéey.
Li waral coow lii Loolu am na, mën nañoo juum, mën nañoo am juum.
policier bi, que mu nekk gendarme wala que mu nekk journaliste.
C'est que tey jii mënoo fee toog nekk ci internet di saaga nit ñi. Mais tey soo d'accord ak Aba, neel d'accord ma ak Aba ni mi aneem neexuma.
Ci yar ak teggin.
Man su ko neexee nga ni Sidaata dàq animé Aba. Yow kooku yow la. Mais wax ko ci yar ak teggin ak respecté nit ñi lay seetaan.
Ay saaga ak yooyu. Mais tamit noonu la demee tamit, Sidaat du morom ay Sidaat.
Voilà, taxaw taal sa téléphone jàkkaarloo ak moom. Et puis man ñi ma les am ñi nit boy inconscient yu leen di déglu. Ñooñu ku leen di déglu du ay sooy déglu da ngay déglu. Am na benn waay, sama benn waay mu may déglu, El Diagisto, dafa envoyé benn vidéo. Ma play vidéo déglu une minute, tel sama téléphone woo ko ni ko copain, mu naa man ko c'est ma classe de guerre. Ma man ko soo may envoyé ma loo xam ne su ma ko seetaanee dama ci am njëriñ. Yu bon yi bëgguma nga ma koy envoyé, j'aime pas ça. Ñii duñ ay référence ba nga leen di seetaan.
Ban xalaas bu njëkk bi tey?
Xalaas bi Fële la ci Louga.
lan la wax?
Ah, lu ma bind nii.
Jibi lab na.
Waaw, Jibi dafa lab, 15 ans la am. Nekk fële ca boori Louga, xaw ma quartier bu xam naa waa sa waay dina ko wax ci taw taw bi. Mais yow nee nañ ci seeni wax waa ONAS dañ fa gas ay pax. Bàyyi ko fa, taw bi muur ko, xam naa xale yi dugg ci. Déglu papaam ak ki nga xam ne mooy chef de quartier bi.
Man Arona Sow laa tudd.
Yow yaay papa yi xale bi ñu ne dafa génn àdduna ci fii ci Touba Seras.
Waaw.
Moom nan la tudd?
Moom Jibi la tudd.
Lay toll si ñaata at?
15 ans la, 15 ans. Xam nga ku ñàkk sa doom moom métti rek. Noonu la ko Yàlla dogale daal. Man dañ ma woo wax ma ko. Ba ma ñëwee ba tollu tere penc lañ ma woo, ñu ma sa doom lab na. Ma ne kon ku dee lab na moom dee na, waaye yaakaar mu ne ma fee la labe sax. Dama foogoon ne daa gis luy dem Potou rek mu dem Potou. Ñu ne ma fee la labe ci ndoxam.
Ndox man?
Ci ndoxum taw bi am fii ci pax yi.
Fii dafa am ay pax.
Waaw, am na pax yu ñu fi def, waaw.
Pax yi moom ñan ñoo fa def?
Pax yi est-ce que du waa ONAS di laa dégg ñoo ko fi des. Ñoom ñoo ko fa gas daal.
Bi mooy bu njëkk mu am ku loru fii ci pax yi wala moom moo ci njëkk?
Waaw, man di sama doom daal moo fa njëkk, moom laa gis mu faatu fa moom. Bu ñu ci mënee dimbali ba ñu defar suul ko, wala ñu def neneen beneen pexe boo xam ne mën nañu ko jàppale ba nga xam ne dootu fa lot dara. Parce que ñun amuñu doole buñ ko suulee, amuñu matuwaayam. Bu ñu amee kuñ ci dimbali nag, ñu sant Yàlla sant ko.
Métti na daal, métti na fu métti di yem daal, métti àgg na fa moom.
Xale bi léegi anam moom?
Moom denc nañ ko.
Budul man it di keneen, parce que du man dong maa jaboot. Métti na gaa nag, waaye su ma sañoon daal yu mel nii moom daañ ci def ay seen kem attan, ay matuwaay yoo xam ne lii mën naa ñàkk. Waaye lii Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara. Waaw, xëy na fa la ko Yàlla jaarale woon daal.
Parce que mu ngi am vers 3 heures. Bi ñu génnee si jumaa ji lan nu wax ne xale bi demoon na foofu, xale yi nekkoon foofu, far xale bi des na foofu. Ñu départ fii dem foofa. Bi ñu fa demee ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, après ñu woo sapeur. Sapeur mu ngi fa ñëw ay 3 heures 30. Bi mu accès lañ ko dindi, ñu door a woo police. Police bi mu ñëwee mu def constat bi, ñu door koy jël foofu yóbbu ko hôpital.
Hôpital régional.
Hôpital régional. Mais nag am nañ ci ay tawat, am nañ ci ay jàngat. Parce que toujours nit ki boo koy dimbali wala nga koy jàppale, da nga koy jàppale fi nga xamee ni booba dara amagul. Te chaque période bi nga xam bi muy ndox mi mu ngi ni indil ay jawaab. Bi mooy suñ ñaareel personne bi nga xam bi ci quartier bi ngay gis nii. Parce que kii nga xam ne dugg na ci ndox mi tey dem nii ak ki nga xam ki moo demoon benn famille la. Benn famille la. Kon nag loolu am nañ ci métit, am nañ ci naqar, te fu ñu ko mën a yuuxtoo ni ñu ko yuuxtoo, amul kenn benn autorité à part conseil départemental, benn autorité fekku nu ci.
Pax mi lan moo ko fi indi?
Ah, ndox mi, pax mi li ko fi indi woon ONAS moo ko fi indi woon. Pax mi des fee ci ndoxum taw mi rek ñëw remplir ko ba mu fees del. Dañ ko waroon a suul, kenn suulu ko, kenn maasalewu ko. Yow soo fa demee tey sa yaram day daw. Te ñu yor ak njaboot, te xale kenn mënu koo téye. Kon nag danoo ñaan autorités yi ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu jàppalante, Yàlla tax ñu jàppalante lii ñu jëm ko fa dégage.
Vraiment.
Ñu remercier mon ami Galaay nekk ca Louga, ñu koy ziar bu baax a baax ak Mr Lay Ndoy.
Galaay correspondant.
Laay Galaay xalaas la bokk. Dégg nga Aba booy bi looloo ko rey, mais su fekkee li ñu wax dëgg la, ONAS dañuy suul seen pax yi.
Ma pare kilifa yi ti téye seen doole.
Nañ téye seen doole.
Surtout.
Voilà.
Surtout, c'est-à-dire muy taw sax, muy taw wala mu taw ba am na nu mu mel, xale dañu leen war a téye. Ban loolu dafa ma yóbbu ci li xewoon cité imbécile semaine passée, loolu waxuñu si.
Waaw.
Xale bu jigéen bu am 13 ans bu ñu fa yóbbu woon.
Waaw.
Violé ko, instant mi ngi ci yoon.
Waaw.
Mais ban cité boobu il faut ñu jóg ci.
Ah, cité boobu.
Wax nañ ci de, xam nga.
Gars yi
Cité boobu nag, c'est-à-dire bu ñu dem sax ci wax, mais dañ cee war a jóg. Ma ci félicité ban waa Seneweb.
Waaw.
Ak waa police.
Waaw.
Gis naa ñu.
Loolu nag bu ko autorités yi gisee nag war a xam ne nag saa yi fii du ñu war a bàyyi nii. Sérieusement.
Gars yi ña ngi ci de.
Parce que amul guddi gu fa police dul dugg te jàpp fa soit ku yor yamba wala jàpp fa ku yor paaka.
Wala ku ñuy violé.
Am na ku ma message keroog ne ma dañ fa doon dem benn recensement ci affaire terre bi. Mais boo ñëwee jël filiation nit ki ba desul lu mu teg empreinte am, mun la bàyyi ko.
Ah, du teg empreinte.
Xalaatuñ ko sax. Bàyyi ko lañ lay wax.
Mais am na quartier yoo xam ne da ngay romb benn maire mu muur yor kursam di jaay caaf nii.
Du caaf rek.
Moytul ma maire boobu de.
Caafay.
Xam nga dun xaaf, xam nga dun xaaf.
Waaw.
Loo suul ci wetam.
Ah bon?
Ba pare nag la muy jaay moom ay code la rek, soo nee ko jaay ma carte bu 1000 francs war nga jaay ma carte bu 2500 aba.
Waa réer de.
Waa réer na.
Aba, da ngay dégg nit ñi naan liggéeyum ndey añub doom. Lu ëpp ci Sénégalais yi dañoo gëm loolu di ko dund. Paas tey jii daf maa ree ci yoon bay bëgg a dee. Waa ji 43 ans la am, mais maanaam munul am lu so dara, munul am dara.
Lu tax?
Ba mu dalee liggéey yàgg na, tukki na, dem ni sous région bi. Li meneebru na, Ut jàng na dawal lu ne mi ngi koy def, day xëy suba fajar lay xëy génn këram ngoon dang-dangi ba ngoon, mais munul am dara. Am na jabar, munul joxe dépense. Yaayam mooy aawo, papaam am na ñaareel. Frère am bi nga xam ne moom la ñaareel bi jur mi ngi bitim réew, daanaka moo yor kër gi. Lii nag mu dem ci papaam ni ko: "Papa, dama bëgg nga ñaanal ma, utal ma ay ñaan, ndax sonn naa trop, mënuma xëy sax lijjanti ab 100 wala 1000 francs."
Mu sotti.
Paa bi ni ko: "Sa yaay ko liggéey ci kër gi."
Lan?
Affaire liggéeyi nday la. Yow déglul waa ji.
Liggéey bu ne liggéey naa ko, bay naa métier, def naa ma ne bar lu ne liggéey naa ko, liggéey bu dul lislaam nangu rek, liggéey bu lislaam nangu rek liggéey naa ko ba am 42 ans, 43 ans te mënuma réussir dara. Dépasse bu dépasse ak mënuma ko am, damay xëy am problème 1000 francs dama ko mën a régler. Affaire bi nag jaaxal ma, jaaxal ma, jaaxal ma ba jéggi dayo. Bi ma toogee ba ci yàgg, ma waxtaan ak sama xel, ma ne lii kat xaaral ma waxtaan ak sama waajur góor, parce que lii man am na lu ko waral daal. Ci laa waxtaan ak sama waajur góor nag, mu teral ma ne ah, dama la am loo xam ne mënu ma ko woon a wax, doom nag nawle la, waaye problème bi liggéeyu ndey la. Ma ne ko ah, mu ne waaw, parce que àgg naag man ci ne ma sa yaay mas na ma tëdd ak moom benn jour, wax na ma wax joo xam ne si nii xaj bi topp ci ab sàmmam sax, wax jooju muy wax, xaj bi topp ci ab sàmmam sax du ko wax. Parce que doy waar daal, nee ma daal problème mu liggéeyu ndey la nag.
Liggéey ndey la, maanaam dafa leen ne la sa yaay liggéeyul ci kër.
Voilà, exactement, loolu la ma wax carrément. Waaw, dafa ne ma sa yaay de yaay liggéey maam liggéey ci liggéey bu rafet ci kër gi, ndax mosuma ko ne defal mu def, mosuma ne ko bàyyil mu bàyyi. Dama jéggal ma kàddu bi, dama daan maam dama daan soxla sax, maanaam mu gàntal ma. Waaw, dama mu gàntal ma, lu wax bu nekk dara, lu wax bu ñaaw bu ne teg ma ko sama der bi, wax ma wax ci doy waar daal yoo xamante ne dafa am yàgg sax yéemu. Xam mu mel ne daal sunu maam sunu mu ci dara nag, ndax xam na maanaam xam na situation bi mu nekk, xam na li ko waral. Nekk nañ loo xam ne ci moom mënu ko wax ci kaw. Man nag maa dem ba sonn jaaxle nag, ma laaj ko mu expliqué ma loolu.
Mais loolu rek la la wax, tegu def la benn conseil dañ la kon sooy mere mereel sa yaay.
Exactement, ba dem naa sax ba na ma yaay jege sax, sama yaay dama ko cee xaw a mere daal, ndax dem naa ba sama yaay dama ko cee mere parce que loolu dafa metti.
Am ngay mag wala am ngay rak?
Am naay rak, man moom maay sama taawu yaay, maay sama taawu papa.
Sa rakk yooyee, est-ce que ñoo la tane?
Sama rakk yi, am naa sama rakk boo xam si ñoo bokk benn baay, moom Yàlla dogal na dafa tukki.
Bokk leen yaay?
Déedéet, baay lañ bokk.
Ñi nga bokkal ndey ak baay nag, ana ñu ñoom?
Ñoo bokk ndey ak baay, ñaar fukki góor laa ci am, ay xale lañ.
Est-ce que ñoo la tane ñoom?
Ñooñu ay xale lañ, ay xale lañ, kenn ki ci mag amagul sax 18 ans, bu amee tey doo lay doog am, ñoom ñaar ay xale lañ.
Li ma bëgg a xam mooy sa waajuru góor ak sa waajuru jigéen, est-ce que ñoo ngeen ànd ba léegi?
Ñoo bokk genn kër.
Ñi ngi ci biir kër gi?
Ñu ngi ci biir kër gi.
Léegi kon daal sa mën naa ni sa waajuru góor ba léegi moo yor kër gi.
Sama rakk bu ma la wax, sama rakk doom bay bi ñuy ma lay wax ci Pikine nii, daanaka mën naa ne moo yor kër gi. Léeg-léeg nag lu ma for nag, lu ma for indi, lu ma am indi moom, lu ma for indi, daanaka moom mën naa ne ma sama rakk boobu moo yor kër gi. Damay dem ba damay dégg ci kër gi ay kàddu yoo xam si daf may metti daa waa kër gi presque. Léeg-léeg sama wujju yaay bi sànni ma ko, léeg-léeg moo koy wax léeg-léeg.
Sa wujju yaay bi?
Sama wujju yaay bi léeg-léeg moom moo may sànni ay kàddu, ay taraay ponkal man mu jëm mu ne ci kër wax ko leeral su def dara lu ne jigéen ma ko sàcc sax ji nañ ma ko.
Fekk sa wujju yaay bee wax loolu, fekk doomam ji nekk bitim réew moo yor kër gi.
Waaw, lépp la, lépp koy sàcc sax ñi nañ ko ci kër gi, sàcc sax ñi nañ ko ci kër gi. Waaw, ma ne sàcc sax ñi nañ ko ci kër gi, sàcc. Waaw, daanaka lu fi réer ci kër gi ñu ne maanaam sama yaay kay moom mi ngi fi. Am na benn suur dem naa ba waxtaan na ba yàgg, ma ne daal naa bàyyi noonu, ndax bëgguma sama yaay, bëgguma fenal, bëgguma dara lu ko naqari. Te wax dëgg Yàlla am xam naa ne loolu su ma ko waxee dana am lu ko naqari. Dem naa ne bu bëggoon ci waxtaan ak moom daal expliqué ko, man ko dañ ma wax sama waajur dama wax.
Dégg nga, dégg nga, liggéeyu ndey añub doom. Pour man de, li may wax nag, man ça n'engage que moi. Gars yi pa yee ko génne woon rek pour naxe ko maire yi, dañ leen koy naxe rek. Mais fi mu nii fii, lu fi waaye am yaa ko liggéeyal sa bopp de. Su sa yaay lan la si Sénégal li ñu wooyee liggéey ndey, kii ndeyam liggéey na wala kii tekki na, luñ koy wooyee parce que ku am xaalis. Léegi nag ku amul xaalis daal, yow sa yaay liggéeyul. Ku amul immeuble, sa yaay liggéeyul. Ku yor ma xanaa waa léegi xanaa Messi moom dañoo gën a liggéey ndey. Ronaldo ndeyam a gën a liggéey suñu ndey. Lu tax Ronaldo ak Messi gën ñoo tekki, seen yaayee gën a liggéey suñu yaay? C'est pas ça, du loolu. Fii soo yorul, Yàlla day dogal yow.
Ku ne sa wërsëg.
Wërsëg.
Dama doon dégg benn woykat bu mag bu doon wax naan loo gëm bu yàggee mu gëm.
Gëm loola.
Waaw.
Waaw, Ndiaye Xoslumaan.
Waaw.
C'est-à-dire gis nga ban dafa am réalité xam Sénégal. Da boo demee ba kale nga koy gëm.
Wala nga koy génnee. Parce que man mënu ma concevoir souvent nga toog dégg ñu naan la Kocc Barma nee na jigéen soppal te bul wóolu. Diw nee na liggéeyu ndey añu doom. Waaye mais ki ñu jël nag jur ko sànni ko ci mbedd mi. Wala ñu jël ko xoj ko ci mbedd mi ba sànni ko ci mbedd ba ñu for ko. Mu ñëw gën a tekki ci réew mi.
Kooku lu yaayam liggéey.
Lan la yaayam liggéey moom?
Waaw, mais da ngay fekk ko sàcc alal réew mi. Gaa yi wër ko di ko takk tagg naan ko sa ndeyee ko liggéey, fekk ndeyam ab sàcc lu jur.
Dëgg la de.
Xooluma loolu. Fu ko nit di waxee. Léegi nag tey jii ki nga xam ne oustaz bi nga xam ne moo nekk ci koñ bi. Ndeysaan di ñu koy di jàng alxuraan, ñu koy xale yi di ko àllarba, kooku oustaz boobu ndeyam liggéey. Ay kooku rek la ndeyam liggéey. Ah.
Dëgg la de.
Ñu koy àllarba ki imam bi nga xam ne mooy jiite waa koñ bi, kooku ndeyam liggéeyu. Kilifa yi koñ bi yëpp moo leen di jiite. Kooku la ndeyam liggéey.
Man daal am na benn proverbe bu ma neex.
Mooy
ñu ne juddu bu rëy.
Ah Fulla ak fayda.
ndey ak baay. Fulla ak fayda borom. Man daal proverbe boobu.
Taasukat yi ci réew mi ñoo yàq dëkk bi. Taasukat yi ni naan ku am sa ndeye tax, ku mënul dara sa ndeye tax.
Ban bàyyi ñu.
Loolu c'est pas vrai. Loolu c'est pas vrai.
Ñun dañuy wax rek.
Déglul waa ji pareegul.
Ayca.
Waaw, léegi li yow sa soxna nu mu dundee loolu, waxtaan nga ceeg sa soxna?
Sama soxna ma ko mu ci dara moom. Ndax fii nii sama soxna ci boppam, maanaam parce que man moom sëy nañ parce que lu war a mat 10 ans wala ëpp na ko, ndax waaye moom itamit ci boppam dama réer ci ginnaaw war naa mat ay 3 mois wala 4 mois. Damaa dem ba gis mu def benn problème boo xam si ni dem naa ba bëggoon ko cee wàcc. Bi mu waxee sama papa, parce que dafa dem bàyyi ma fi dem ànd ak beneen góor njaalo ak beneen góor. Metti na ma trop loolu tamit ba léegi affaire njaalo téléphone am la yoroon di woote. Sama rakk bu jigéen ne ma ah kat li muy téléphone bari na, te nga koo contrôlé ba xam, xool ba xam téléphone bi, ndax day ñëw di togg, téléphone bi day sonné mu bàyyi li muy togg dem dugg ci néegam ñax mu génnaat. Moo jëlee téléphone bi contrôlé ko, topp ko topp ko topp ko topp ko ba maanaam ba ci mu doon waxante téléphone lépp ma xam ko. Benn jour ma tëdd ba guddi ma woo ko, ma yàlla heure yi wala ci heure bu gën a guddi bi, yow day diw am naa loo xam ne def nga ko te yëg naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko diw dëkk béréb sangam numéro nangam ànd nga ak moom njaalo ngeen, am naa ci lu wér, woo naa ko moom ba am ci lu leer. Dem na gendarmerie na ba porte plainte, ba porte plainte yéen ñaar dañ leen woo ngeen dajee. Mu sukk toog sama kanam di jooy ne ma avant ngay def porte plainte ma waroon la wax, soo ma laajoon ma expliqué la. Ma ne ko def naa ne ma def ba pare daal, léegi daal dama wax, su ma waxee lu dal sama xel ma bàyyi, su ma waxee lu dal sama xel nag ma yóbbu kayit bi ñu woo leen, te boobu dama ko doon xupp doon.
C'est rek da nga ko doon tiital.
Waaw, dama ko doon tiital. Ba booba sax jàpp téléphone bi am na, parce que téléphone bi man woote yëpp am na, dama ko doon tiital boobu. Bu ma defee noonu nag mu ne ma ah ñoo ko de, waaye diw dëkk béréb sàngam yi dëkk bi mu dëkkoon woo maa ngi moom daje nañ nangam ak nangam. Ma ne ko ñaaroon ngeen ko seex benn wala ñaar yoon? Mu ne ko ñaari yoon.
Waaye nag daa bëgg nga sàmm sutura te yàlla tax. Yàlla jigéen kenn xamu suturaam. Sama diggante ak sama turaay bàmmeel, loolu li ma lay wax nii, sama baay yëgu ko, sama yaay yëgu ko, sama benn xarit laa ko wax. Mu ne ma léegi yow lan ma ci sa xalaat? Ma ne ko kay bëgg ci xalaat moo tax ma ñëw ci yow. Mu ne ma danga koy wax, mu ne ma danga koy wax sa waajuru góor. Ma ne ko ah sama soxna nag, ma ne ko dama ko wax sama waajuru góor, dana ma dimbali ma sànq sutura, parce que boo waxee dana ma woo laaj ma fu ma wooyee du ma xam lu ma koy wax.
Dégg nga, su subaa incha allah dinañ ko gën a yeggale. Mais am na laaj boo ma doon laaj ni da nga koy laaj nit ñi. Ni ma li mu laaj, li mu wax booy bi.
ndax papa ji Lim ko wax ndax moo ko war a wax.
Ndax war na ko ko wax.
Waaw, ndax war na ko wax.
Man pour man papa ji dafa manqué de respect xale bi. La nga séq ak sama yaay man waruma koo xam. Ba ngeen gis di bëggante di takkante man waruma ko xam. La ngeen séq ci biir néeg ba ba mu wax la ko, man doom laa, waruma ko xam. Su ma amee problème ba jaaxle ba ñëw ci yow, da nga maa war a defal teg ma ci yoon. Man pour man c'est un père irresponsable.
Loolu
Ci loolu sama xalaat la man.
Xanaa xamoo yenn saa yi par exemple lii xew ci diggante jëkkër ak jabar.
Di tiim sa doom Sëyul ni mu war a sëyee
Mais ñaar ko séq. Li xew jëkkër jabar ñaar ko séq.
Waaw.
Souvent paa yi dañuy tooñ mère yi.
Waaw.
Mais bu ëllëgee bu seen doom amee nu mu mel dañ ko koy xasee te fekk ñoom ñoo ko teg seen yaay.
Mais lan mooy li liggéeyu nday mooy mère ya ne ca biir tool di soq di wala ak yooyu.
Mais fii Sénégal dañ da ngay man fii Sénégal Pour man lañ leen wooyee liggéeyu ndey, maanaam ñiy rooteek maanaam di dang-dangi sonn daal.
Waaw, boo amee sa soxna yow ngay liggéey au bureau. Muy liggéey au bureau. Ngay wàcc mu lay toggal reer di la yàkkal ak yooyu. Kooku Liggéey na wala
Jàggar jàggar xëy na ndax loolu la ñuy wax liggéey. liggéey ndey daal, jigéen moom day muñ. Jabar jëkkër it day muñ.
Déggal borom këram.
Ñoom ñaar ñëppay muñ. C'est que xam nga ne war a sëy lan la? Respect la. Sa jabar dalay respecté.
Respecté.
Teg jox la cër, am yërmande ci yow.
Man pour man amour bu amee ak considération.
Yow mi Yow tamit, yow miy jëkkër.
Jeex na.
Yow mi jëkkër tamit da nga war a respecté sa jabar.
C'est fini quoi.
Jox ko cër, teg ko place am.
Yéen ñaar kenn ku nekk teg sa morom sa place. Doo soo leen ko sëyee noonu, doom yi baax ngeen di am, te ku nekk dina ku ne suturaal sa morom. Waaye tey jii sooy dangay saaga ndey sa jabar publiquement, di ko toroxal publiquement, di ko def lu nekk publiquement, ndaw sa di ko muñ, ñu ni kooku ngi liggéey. Ay diw mi li mu daj ci sëyam bi, ay di li ko jëkkëram ji ni jëkkër ji wex la yoroon, waaye ni mu ko muñalee. Loolu ça c'est de l'esclavage total, loolu du sëy.
Baan am na ay borom kër yoo xam ne ay góor ñoo xam ne ànduma ak ñoom ni ñuy toppatoowee seeni soxna.
Waaw.
Mais am na ay soxna yoo xam ne tamit nañu war a sëyee sëyewuñ ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Sëy amour la.
Waaw.
Ak considération.
Waaw.
Confiance ak respect.
Waaw.
Loolu bu amee ci sëy.
Waaw.
Mooy yaa ngi tarbiyu sa borom kër.
Waaw.
Loolu boo ko amee, Yàlla mën na laa dimbali nga am ay doom yu baax, mais pas jaam.
Waaw.
Pas jël jigéen di ko jaamloo.
Waaw, tey kii li mu wax doom ci sa yaay moo ko fi liggéeyul. Am na bés ma koy sàkku mu bañ, loolu yoonu xale bi. Sa yaay mus na ma wax nangam, yow mit mus nga ko wax nangam. Il faut ñu xam ne jigéen ñi ay nit lañu, góor ñi ay nit lañu, kenn ku nekk na respecté moromam. Di nga mus a dee, beneen góor takk sa jabar ci.
Mais bul yegg foofu.
Yow di nga.
Non, xam
C'est vrai, non, c'est vrai, c'est vrai.
Allo, président de la République, président du gouvernement Colobane, Alexandre Dakar, Victor Hugo, président de la République ci palais de la République, mu résidence du président de la République nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama palais ba xaw naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1962 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fi nu xaaral ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allô, bonjour.
Oui, bonjour.
Ça va, comment vas-tu?
Ça va très bien.
J'espère que je suis sur le palais président du Sénégal.
Waaw.
Oh, ok, ça va bien.
Ça va très bien.
Je suis le colonel du Mali.
Tu es?
Le colonel Diarra.